Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa asqaabihi dhawi ridwani wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Wa radiyallahu taala an cheikh il xadim qaadalahu llahu maxtaara lah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit, bokki taalibe yi, yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ballu xaq, di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunuy jaamu Yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi Cheikhil Xadim. Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool tànduk wiir ci barke borom Tuuba. Bokk yi, nu dikk ak yéen ci ndénkaane yi Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem yu tedd yu sell yi te fees dell ak i leer ak i njariñ, nu di ko toxale ci téere yi Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim ibnu Sëriñ Moustapha Absa, yàlla na fi yàgg lool tànduk wér. Bokk yi, nu ngi ci téere bii di Addiyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya, maanaam ndénkaane Sëriñ Tuuba. Xaaj bu jëkk bi, nu fas yéene jàll ci ndénkaanu 35, waxi sëriñ bi ci melow murid. Idil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani xaysu xasada. Loolu sëriñ bee ko wax, wax ne ab murid daal lenn warta nekk yitteem lu dul ngërëmal boromam. Bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem, Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laaxu maxtaaraluhu nee na murid du moom dara, dara du ko moom. Wir na lool. Sëriñ bi nee na ab murid du moom dara, dara du ko moom. Si laaji Mbàkke ne ndénkaan li wir na lool. Kon loolu dafay firndeel bayit wi nekk ci kaw, sëriñ bi wax ne ab murid day lenn warta nekk yitteem lu dul ngërëmal boroomam. Nu jàll ci ndénkaanu 36. Bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem, Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na sëriñ bu xam Yàlla bala moo am ak bëgg ci ab taalubeem, faw mu génn ci tànnuk boppam, faw mu génn ci tànnuk boppam, wommat ko ci moom ci lépp, wommat ko ci moom ci lépp. Balaa benn taalube mos genn xet ci jagle yi, maanaam ci jagle yi sëriñam, faw mu mel noonu. Ndax yoon wi, maanaam yoonu murit, ci toppuk malaayka yi, ci toppuk malaaka yi lañ ko jële, te ñoom la yasbixuunahu bil qawli wa hum bi amrihi yaamaluun. Li jëkk a war ki bëgg àgg ci Yàlla mooy mu bàyyi ak tànnam te taqoog lañu ko tànnal. Wér na lool. Bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem, Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaralu nee na sëriñ bu xam Yàlla bala moo am ak bëggam ci ab taalubeem, faw mu génn ci tànnuk boppam, wammat ko ci moom ci lépp, wammat ko ci moom ci lépp. Balaa benn taalube mos genn xet ci jagle yi, maanaam ci jagle yi sëriñam, faw mu mel noonu, faw taalibe bi mel noonu. Ndax yoon wi, maanaam yoonu murit lay wax, ci toppuk malaaka yi lañu ko tabax, yoon wi ci toppuk malaaka yi lañ ko tabax, te ñoom malaaka yi la yasbixuunahu bil xawli wa hum bi amrihi yamaluun. Ñoom malaaka yi moom dañuy topp ndigal te dañ leen di wommat lañ leen digal, loolee la ñuy def. Li jëkk a war ki bëgg ak àgg ci Yàlla, Sëriñ Tuubaa ne li jëkk a war ki bëgg àgg ci Yàlla muy taalibe bi, li jëkk a war ki bëgg àgg ci Yàlla mooy bàyyi ak tànnam. Yow taalibe da ngay bàyyi sak tànn te taqoog lañu la tànnal. Maanaam kon taalibe bi da ngay xool la la sëriñ bi tànnal nga ànd ca loolee te bañ a jël sa tànnuk bopp. Mooy la moo waxoon ca sifaatu saadixil muridin waxtalabu ixtiyaari maahu, maanaam ànd ak ca la sëriñ bi lam la tànnal nga bàyyi ko sa bopp. Sëriñ Laaji Mbàkke ndénkaan yi wér na lool, Yàlla suñu borom sax ci dégg topp. Ñu jàll ci ndénkaanub 37. May Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu, maanaam Li ko sun borom may. Illa yaqaadalaahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Sëriñ bi wax ne Yàlla may na ko loo xam ne wala wammatal na ko loo xam ne mosu ko jox kenn te dootu ko joxati kenn. Bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem, Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralu nee na sunu boroom may na ma ci xaaji hamsasin. Sëriñ bi nee na sunu boroom may na ma ci xaaji maanaam xëegi xal kubéer gi nekk ci hamsasin. Sëriñ Tuubaa nee na sunu boroom may na ko ci xë maanaam xal kubéer gi nekk ci baatu ba hamsasin. Xal kubéer googu sunu boroom may na ko ci guddi giñ barkeel, ci guddi giñ barkeel. Xëy na muy guddeeg maanaam xëy na muy 15 fan ci baraxlu, xëy na muy 15 fan ci baraxlu, xëy na guddi googu lay wax. Juróom-ñaari yëf nee na Yàlla may na ko ci juróom-ñaari yëf. Alhimmatu al aliyatu, hitte ju kawe, ak al hadiyatu azimatun, hadiya ju mag, jox na ko itam addi ju mag. Xajratu min xalaiqi ilal xalaaxi li wàccillahi taala, gàddaay ci mbindeef yi jëm ci aji bind ji, maanaam bàyyi mbindeef yi jëm ci aji bind ji, loolu Yàlla may na ko ci ngir jëmmam. Xudan wa rahmatun, jub ak yërmande. Xadamu binaayi darari ahdaa wal amraadi, màbb tabaxuk lori noon yi ak tawat yi, wir na lool. Kon sëriñ bi nee na sunu borom may na ko ci xaa googu yooyu yëf mu wax. Wallahu axlam. Yàlla sunu borom saxal ñu ci dégg ak topp ci barke borom Tuubaa.